Ci bis bi ñu am.
Waaw waaw.
Te rëy ci ñun nañu xam.
Waaw waaw.
Kenn gorewul, kenn rawewul budul Ma way ci bis bi ñu am.
17 avril.
Serigne Béthio, Soxna Aida Saliou, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiiram yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou, yàlla na fi bokk yàgg, barkeb Serigne Béthio. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak waa bitim réew, yéen ñi baaxoo di suivre seen chaîne Soxna Aida Saliou l'officiel, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyub lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ñu leen ko diggee woon ci sunu émission yii ñu samp tuddee ko En route vers 17 avril, te bés bu set nuy wër ku nu mën a yokk mbaa dimbali nu ci xam-xam ci diggante Serigne Saliou ak Serigne Béthio, muy ay njariñ yi balle ci daje boobu, waaye it muy ay taarix ba tax taalibe yi di cantaakon yi saa yu bés bi delsee ñu ñàkk sago, ñu mën a xam li waral seen ñàkk sago googu. Tey jii nag ñu toog ak kenn koo xam ne bu ku dégg turam mbaa nga gis ko di nga ko xam, muy jëwriñ universel Ousmane Sène, di jàmbaari Serigne Béthio, nekkal Serigne Béthio Tëngéej ak li ko wër, waaye it bokk ci donga tarbiya yi nga xam ne sëñ Béthio leen yëkkati woon at ma Serigne Saliou wootee jébbal leen Serigne Saliou. Loolu yëpp xam naa ne ci biir waxtaan wi incha allahu danañ ci dikk. Universel Ousmane Sène, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf universel Modou Sall, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfaat Serigne Saliou.
Jërëjëfaat Serigne Saliou.
Jërëjëfati Serigne Béthio. Serigne Béthio amul dendandoo. Soxna Aida Saliou Thioune, dëgg-dëgg jëmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér, te bu fi yàggee ñu jariñoo yàggam gi te mu ànd kook ñaari buntam yi di soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew ak képp kuy dégg suñu kàddu. Ñu nuyu ñaanal soxna Aida Saliou Thioune mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëf.
Universel Ousmane Sène, tey jii ñu teew ci jotaay bi ngir waxtaane bés bu màgg, bés boo xam ni sunu jàmmi àddina ak ju àllaaxira ñun cantaako ni ci la ne, ndax sunu sëriñ moo nu ko wax nu dégg, moo ne nu yéen samay taalibe lépp lu ma leen mënal kat ci bés bii ci laa ko amee. Moo koy waajal saa su teroo wala saa su dëgmalee nu ne ci. Tey jii ci émission bi ñu tuddee En route vers 17 avril ñu dalal la ci. Ñu bëggoon nga dikkal nu tuuti rek universel Ousmane, bés boobu yi Tëngéej gee nga féete, naka ngeen koy waajale yéen waa Tëngéej?
Jërëjëf universel Modou, ñu ngi koy waajale ni ñu ko sëriñ bi yare, ndax 17 avril mooy suñu cosaan. Bu ma nee mooy suñu cosaan moo tax ñu mel ni ñu mel. Moo taxit lu ñu am ci sëriñ bi bis bii moo ko waral muy 17 avril, ndax daje sëriñ Saliou ak sëñ Béthio bu amutoon ñun du ñu doon taalibe sëñ Béthio, te bu ñu ko doon it bon du ñu mën a jariñoo sëñ Béthio. Bon 17 avril la ñu ko may. Moo tax kat bu ñu sëriñ bi dimbalee ni mun ci dimbalee, ñu jóg yemale wuñ ko benn bis, ndax sëñ Béthio de moom daa toppe sëriñ Saliou nu ko kenn toppewul. Mënoon naa tànn bis bu ne nag daf ko muy bisam, ndax bis yi rëy ci moom digganteem ak sëriñ Saliou bari na lool, waaye mu tànn bis ba nga xam ne ci la njëkk a dajeek sëriñ bi di le 17 avril 1946. Loola nag di suñu cosaan, moo waral saa su agsee ñu di ko waajal. Fi mu ne nii nombre de daara yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej di taalibe sëñ Béthio Te su ma nee taalibe sëñ Béthio mooy di taalibe Soxna Aïda Saliou, ndax mooy sëñ Béthio. Jaañu ñu ngi koy waajal ci fànn yépp, ci waajtaay boo xam ne mos ñu ko waajale benn bis, ñu ngi koy waajal 17 avril ci jëf ji, di ko def ci Pastef, di ko waajal ba nga xam ne dara képp koo xam ne dangaa nekk ci biir réew mi te xam ñu di nga ne taalibe Soxna Aïda Saliou yi nekk Tëngéej de, ñoom ni ñu mel ci bis bi day ñun jaaxal nañu, ndax mosumaa gisul fonke bis benn bis bu dul ni bis bii. Ndax kat li tax ma wax ko mooy suñu xamee màggal ba mel ci ni ñu ci mel, 17 avril tax. Suñu fonkee gàmmu nii ñu ko fonkee ba nga xam ne bu yegsee ñépp xam ne kat waa kër sëñ Béthio yi da ñoom fonk nañu gàmmu, 17 avril la ko waral. Bon bépp xew-xewu lislaam boo xam ne ab jullit a nga koy màggal te ñuy ànd ak jullit ñi di ko màggal ni ñu koy màggale ba ñépp xam ne kat sëñ Béthio de moom amu ci morom, 17 avril la ko waral ñun ñu mel ci noonu ci mel. Ndax mooy li ma wax sànq rek, bu sëñ Béthio dajewutoon ak sëriñ Saliou, ñun du ñu dooni cantaakoon, du ñu xam bon 17 avril, du ñu xam màggal, dañuy màggali rek na ñëpp daan def ci bañ a ànd gutaw ak sëñ Béthio, noonu rek la ñuy doxee. Waaye ginnaaw bi ñu àndee ak sëñ Béthio ci lañu xam ne ndekete ak màggal nii lañ koy defee. Mooy bu 18 fan ci weeru safar jotee, togg sa ñam yu neex di bernde di ko joxe te doo ci am xejj ak seen, di ko santale Yàlla moom Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom bis bi. Loolu lépp nag bu ñu ko xamee ba am ci doxin wii ñu ci am, ah, c'est grâce à 17 avril, ndax sëñ Béthio ñu ci nàmpal, moo ñu ci yar, moo ñu ko xamal, moo ñu ci jàngal ba fi ñu ci yegsi ci xam-xam, sëñ Béthio ko waral. Te sëñ Béthio moomu bu dajewutoon ak Serigne Saliou fukki le 17 avril boobu, bon amaana lii xew lépp du xew. Bon ñun fu ñu yegsi ci Yàlla, fu ñu yegsi ci cofeel ci Serigne Touba, fu ñu yegsi ci xam ci Serigne Touba, sëñ Béthio ko waral. Te sëñ Béthio moomee ko waral, dajeem ak Serigne Saliou le 17 avril la, moo tax mooy ndey lépp ci ñun.
Universel, daje boobu di daje bu barkeel, daje boo xam ne àdduna wërngal képp jàpp naa ne léegi kenn umpaleetu ko. Sëriñ Saliou def ci sëñ Béthio loolu ñuy wax ak ceex, mu bokk ci yi ñu mën a duut baaraam ci balle ca daje boobu. Te it boo dee lim barke boobu daa bokk ci yi nga mën a teg loxo ne lii kat barke mënu ko weesu. Sëñ Béthio ami ay daara fu ne ci gox bu ne, Tëngéej googi bokk ci. Te ku ne xam Tëngéej, xam ni mu demee ak Ndakaaru, kon muy dëkk bu rëb. Te mu mel ne réussite bi ñuy xaar ci kilifa diine ku yor mbooloo mooy defare. Sëñ Béthio dugg Tëngéej defar ndaw ñi, waaye defar boobu mu defar ndaw ñi kat mu jiital la ca liggéey ba foofa, samp la fa jëwriñ. Booba liggéey bi yaatoogul nii, dem ba léegi gox boo dugg ci Tëngéej dégg fa ñu naan daara sàngam, te lépp nekk ci sa responsabilité. Noo ñu mën a jàngatale loolu?
Waaw, Universel Modou, sëñ Béthio en 1993 la samp daara Tëngéej, parce que booba xam nga ne 93 la ñu dem daara. Ci wooteb Serigne Saliou ba mu ne ba ko sëñ Béthio joxee ndaw ñi, ba mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi. Ci li ñu sëñ Béthio jëlee jox Serigne Saliou en 1993, 94 bi ñu wàccee ñibbisi, ci la sëñ bi samp daara ji. Booba bi sëñ bi samp daara ji daf na ma Tëngéej am naa fay taalube, daf naa la fa jëwriñ ji. Ñu nekk ci di nekk ci rek comme ndigal la. Waaye ndeem sëriñ bi moom moo samp daara ji, te moom lu mu samp lu ne day dem, ñu ne ciy woote. Fu ñu woote daara booba benn nit la ñuy doon, ñaari nit ñuy daaraa sama kër, ma di fa def daara ji, ñu di fa daara di fa daara ba ci yàgg am ay benn ñaar ñetti taalibe yuy tàbbi, Mbooloo mi tàmbalee ñëw. Ci la naa ndem man fi ma dëkkee dafa xaw a wete lool, naa seet fi nga xam ne mooy dugg Tëngéej, ma yóbbu fa daara ji ndax mu mën a jàppandi ci Tëngéej yëpp. Ku miin Tëngéej xam ne Gendal daanaka dafa bokk ci xolu Tëngéej. Gendal këri suuf ñooy xolu Tëngéej. Ma seet ne këri suuf jàppandiwul pour ñu am fa fu ñu fa mën a daara, te Gendal am nañ fa mbokkum taalibe boo xam ne moo doonoon sama topp jëwriñ universel Mamour, këram disponible, te daara dafa doon kër goo xam ne day jàppandi ci ñëpp. Ci lañ jëlee daara ji andi ko fa. Ci la yëfi nag mel ni sëriñ bi nag moom bàdd gi ci la dagge. Waaw, mbooloo mi riir fu ne di jébbalu. Booleeg ñëw yi nga xam ne sëñ bi da ko daan ñëw tabaski bu jot Tëngéej, te sëñ bi fu mu teew mbooloo bu bari jébbalu. Mbooloo moomu daan jébbalu nag taxoon na Tëngéej bokkoon ci daara yi nga xam ne kenn ëpp koon mbooloo. Sëñ bi boo doon xool département yi nga xam ne ñoo am ci réew mi, li mu am ci ay taalibe Tëngéej bariwul département bu mu ko am. Ndax tawfeex gi ñu amoon mooy tabaski bu jot sëñ bi day ñëw Tëngéej, bu ñu tabaskee ba ca ngoon ñu woote cant gi, mu ñëw ci fanaan faak ñun ba bët set. Te mbooloo mi ku gis sëñ Béthio, cofeel bi ngay am ci moom, fu mu toog balaa jóg lu mat 1000 nit jébbalu mbaa lu ko ëpp. Ñu di ko def tabaski, tabaski, tabaski yu bari, mbooloo mi jébbalu. Ñuy dem ba yàgg nag yëf yi xam ne xajatu ci benn gox. Ci lañ ko wax sëriñ bi, mu ne ah, tàmbali leen nag di samp ay daara ci biir Tëngéej. Loolu moo andi daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Tëngéej yépp, noonu lañ ko sampee. Waaw, sëñ bi nag moo ñu dimbale, ndax ni nga ko laaje sànq, sëñ Béthio li mu réussir jafe na ci jamono ku jiite ay nit réussir ko ci wàllu saayir, jafe da nga gis ku réussir noonu, ak it fi mu ko réussir. Ndax ku ne na xam na ne Sénégal, région de Dakar mooy capitale bi. Te Tëngéej bokk ci département yi nga xam ne tubaab yi bi ñuy tàbbi ci réew mi, ci ñeenti communes yi nekkoon Sénégal, Tëngéej da ca bokkoon. Tëngéej am histoire bu rëy digganteem ak nasaraan si, nga xam ne bari na jeexitali tubaab yoo xam ne dafa desoon ci cosaanul Tëngéej. Waaye sëñ bi bu ma fa duggee, daanaka lu ci baree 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 bare ci ndaw ñi ci la ko sëñ bi réussir. Ndax booba jamono gone yoo xam ne daanaka sax seen cosaan xamuñu woon lu di ak murit. Boo xoolee Tëngéej, taalibe sëñ Béthio yi ci ëpp seen cosaan du woon murit, ndax ku ne xam ne ne Tëngéej cosaanam ci njëlbeen murit yi bariwuñ fa woon. Waaye mel na ni bi fa sëñ bi duggee nag, tàmbalee jël ci ndaw ñi di leen defi taalibe, ci la nag yëf yi commencé yaatu. Ndax booba gis nañ ne ànd ak sëñ Béthio de njariñ la, ndax gone goo xam ne sam njàng sëñ baa ngi koy saytu, ndax yaa ngi am bulletin yu baax wala déet. Nga gis ne bi nga tàmbalee ànd ak sëriñ bi, yaa ngi yëg soppeeku sa bopp, yaa ngi tàmbalee seexlu lu bon. Jataay boo xam ne jataay ndaw la bu ñuy tuddee di jataay way taxee bi, bëggatoo caa dem. Seexlu lu bon. Réussite sëñ Béthio foofu la tàmbalee ci Tëngéej. Ndax nit kat soo ko bëgg, soo ko mënta taqale ci ñaaw téef ak lu bon, mënoo koo taqale Yàlla. Sëñ Béthio daf ñoo njëkk a taqale lépp loo xam ne lu ñaaw la. Ndax moonte de ci njëlbeen laata ñuy ànd ak sëriñ bi, kenn ku ne ci ñun am nga noo meloon. Ndax Tëngéej ji tëdd noonu, jàng ngay tubaab, yar nañ la ci yar boo xam ne daanaka diine ji ak tubaab ji day jaxasoo, ba pour nga doon taalibe bu dëgg sax du yomb, ndax fi ñu la jaarale mooy tax. Waaye bi ñu sëriñ bi tàbbee ci sëriñ bi nag, ah, ci la ñuy gis ne gaañaa ngi tàmbale soppeeku. Te sëñ bi li gën a neex ci defaram mooy du leen a bàyyil nangam, bàyyil nangam. Da ngay ñëw di ko siyaar rek, gis ne yaa ngi yokk, yaa ngi defaru, yaa ngi soppeeku. Boo doon am col goo xam ne dëppwut ak nu nit ku baax di solo, da ngay gis ne looloo ngi tàmbale denc yow. Boo daan jëfandikoo ay tere, da ngay gis ne loolu yaa ngi koy bàyyi, mu ngi denc yow. Boo nangutoon jàng, gis na ne léegi yaa ngi nangoo jàng, yaa ngi bëgg am résultat yu baax. Ngay fexe saa su ne fa nga dëkk doone maa fa gën, waaye say mbokk ñooy dem ba yàgg xam ne kii kat ànd gi mu ànd ak sëñ Béthio de soppeeku na ci fànn yépp. Looloo tax kat ma ne Tëngéej de sëñ Béthio da ko réussir à 100%. À 100%. Te loolu su ma ko waxee, képp ku dëkk Tëngéej te dégg sama kàddu gi, di nga xam ne li may wax day fu wóor laa ko teg. Ndax képp kuy kilifa te nekk Tëngéej, yaa xam kilifa diine nga, yaa xam kilifa aada nga, seere nga ne taalibe sëñ Béthio yi de nii ñu mel Bu ñëpp meloon noonu, kenn du sonn. Te loolu defarug sëñ Béthio rek a tax loolu am. Te defar ndaw yombut. Mën ngaa defar mag moo xam ne dem na bu retraité, dooleem wàññeeku na, koppar ya mu daan am retraité mënatu ko am, taar ba dem na. Kooku bu delluwut ci Yàlla, li ko des ca dundam, mais day perte. Waaye ndaw lu toll ci liggéey, am wér, amu koppar, taar bi na ci yow, nga xam nu ñuy fowee, nga mën a wëlbatiku woon loolu lépp ginnaaw topp Sëriñ Tuubaa, Sëñ Béthio ko réussir. Te loolu mooy li jafe.
Jërëjëf universel, leerati na encore, ndax Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni fa kullu man lam yata addab zamana ala yaday cheykhin fa yalqi mihana li anna man adama cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaysu qasada. Mu ne képp koo xam ni yaruwoo ci loxoy sëriñ bu mat sëriñ, ay coono rek ngay jànkonteel, ndax képp ku ñàkk sëriñ bu mat sëriñ, na nga xam ne seytaane mooy sa sëriñ foo mën a jublu. Kon li nga wax leerati na nañ ci tawféex gi feeñ ci ndaw ñi topp Sëriñ Béthio fari Tëngéej. Dangaa tudd te ñoo tudd Tëngéej ndax da ngay jëwriñ ci, waaye noonu mu ko defee Tëngéej kat la ko defee ci gox yi fasantikoo ci réew mi ak bitim réew. Xam naa ne bu ci ne bu Yàlla dogalee ñu toog ak jëwriñ ja, dana ko leeral moom it, ndax ku ci nekkit ak sa particularité fa mu lay jaarale ba defar gox ba. Waaye ñu gis ne Tëngéej googu it sëñ Béthio da leen a boole woon nag soxna Adja Saliou, buntu soxna Aïda Saliou bi, trésoru Sëriñ Béthio. Sëñ Béthio ne war soxna Adja rungu leen, soppiwul araf ci li sëñ Béthio bëgg, muy ànd ak soxna Aïda Saliou. Ndax ba mu ko defee yomb na ci yéen ñi ko topp, wala am na ay jeexi jaaxa? Loolu daal la ñuy laaj.
Waaw, universel, laaj nga laaj doom solo. Ndax Tëngéej, ni nombre de daara yi toll, bi sëñ bi defee li mu def, boole ñoo soxna Adja Saliou, mboole seen daara yépp dañoo wëlbatiku àndaatam, amul benn daara bu rëcc. Loolu nag damaa jàpp li ñu ko may mooy ñun mësuñoo taqale ko, donte ay daara la ñu woon, waaye chaque jeudi ñun ñëpp dañuy bokk daje, jëwriñ ñëpp, ndax jëwriñ ñëpp ñoo bokk nekk ci benn daara. Maa ngi la ko sànq, dem ba yàgg sëñ bi ne ñu sos ay daara. Waaye bi ñu sosee daara yi, taxul kenn ku ne demal sa bopp. Dañoo dajalewaat ñun ñëpp, chaque jeudi ñoo ngi daje, chaque dimanche ñoo ngi daje ci jamono yooyu. Lundi bu jot it ci jamono yooyu ñu daje daf réunion. Boole seen jëwriñ ñi nekk Tëngéej yëpp. Loolu kat bokk na, xam naa ne li tax sëriñ bi ci yërmandeem mu bàyyiwaat ñu fi ñun ñëpp ba dëgg ni, ndax fekk booba kenn mënta dem bàyyi sa morom. Bi ñu ànd ak soxna Adja it muy ànd bu neex, boo xam ne ni sëñ bi doon àndeek ñun di ñu ci yar, ci yoon woowu rek la continuer ñun, ci bëgg sëriñ bi, ci taalube, ci nangoo liggéeyal sëriñ Tuubaa. Soxna Adja mooy jëmm ju ñàkk caaxaan. Man wax la li tey, di nit ku dëggu, di nit koo xam ne loo ko wax day jàpp ne dëgg la, ndax moom daa dëggu.
Ndax dëggoom.
Ndax dëggoom. Man su ma ko doon wutal fu ma koy def dàkkantale, dama naan soxna Adja Saliou mu dëggu mi. Ndax fi mu ne ni boo ñëwoon wax ko dara rek, day jàpp ne la nga ko wax dëgg la, ndax dëggoom. Moo tax mooy jëmm joo xam lu ko waay di wax it na nga ko xam, ndax loo ko wax moom jàpp ne loolu dëgg la, ndax dafa dëggu. Muy ànd ak ñun ci dëgg, ànd ak ñun ci bëgg soxna Aïda Saliou, ba ñun ñëpp ñu maase xam ne yemalewut ak dara ak soxna Aïda Saliou. Ba boo ko tuddee sax ñaare mën na la déedéet, jamono yi da ciy yar mbooloo mi jamono ci ginnaaw, bëggul sax nga di ko tudd. Boo tuddee soxna Aïda mën na la doy na, yemal ci moom, ndax mooy sëriñ bi, mooy lépp. Loolu ci la yar mbooloo mi, ci la ànd ak ñun. Wax dëgg Yàlla, muy jëmm ju neex àndal, di nit ku baax, di nit ku yaatu, di nit ku bari yërmande. Te loolu lépp kat sëñ Béthio. Waaye bi mu doonee sëñ Béthio it, ah, sëñ Béthio dafay ne jógu fi. Waaw, sëñ Béthio dafay nekk jógu fi, ndax sëñ Béthio mooy soxna Aïda Saliou. Ci lu leer loo xam ne nettali sëñ bi nettaleem na ko nu ne Ci vidéo, ci vocal, ci fànn bu ne sëñ Béthio wax na ko ci ay jataay yu baree baree bare ne maay soxna Aida. Waaye bi ñu ko waxee it rek, doxinu soxna Aida da ko firi, ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk xam na sëñ bi ni mu ñu yare ak fi mu jaar ak ñun fépp. Waaye bi soxna Aida ñëwee, kenn ku ne ci ñun xam nga ne kat sëñ Béthio mate na ko sëkk sëkk sëkk. Soxna Aida mii ak a mat sëkk sëñ Béthio, boole ci sax lu yees loo xam ne daf koy ñëwaale, ndax bu yemoon rek fi sëñ Béthio yem bi muy làq suñuy gët, bon yëf yi amul tànki kanam. Waaye kenn ku ne ci ñun xam na liggéey bi sëñ Béthio yoroon bi mu ko téye ba bi mu koy dénk soxna Aida, ku ne gis na diggante boobu ak nëga ni daw na fi xel yu baree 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 bare bare. Waaye loolu lépp kat génnul sëñ Béthio, waaye moo dem ba yàgg mu ne war bàyyi soxna Aida doxal, continuer yëf yi. Bon bu fi sëñ Béthio nekkoon ci saayir ba nëga ni fii ko soxna Aida andi fi lay yegsi, waaye ndem mu làqu na suñuy gët ci saayir te soxna Aida jël relève yi, bon da koy wéyale weesu la ko fi ko sëñ bi yemale woon. Looloo waral tànki kanam yi feeñ tey. Bon soxna Aida sagal na képp koo xam ne da ngay taalube sëñ Béthio, ndax sëñ Béthio bu sampee koo xam ne gëmoo woon ne sax moom mën naa doonub sëriñ, mu ne jiital naa nit, rawatina mu ne jiital naa jigéen. Ah, sëñ Béthio risque yi mu jël kenn mësu koo jël ci kaw suuf.
Wallaahi.
Sëñ Béthio responsabilité yi mu jël amul kenn ku mas a wàcc jamono ku jël responsabilité yi ñu toll. Yow sa jëmmi bopp sax gëmuñu ne ab sëriñ nga ñenn ñi. Nga bëgg a wëlbatiku nag won ci ginnaaw ne samp naa lu ma samp jigéen. Mu war a wéyale sa mbir, war koo feeñal, war koo yóbbu foo xam ne ñëpp danañ maase xam ne lii kat dara génn ci sëñ Béthio. Bon sëñ Béthio won na waa àdduna ne bu ngeen gëmul ne man sëriñ laa it, mën naa def koo xam ne moom ñëpp danañ ko topp te ku ko topp di nga jariñu.
Wallaahi.
Loolu nag la sëñ Béthio réussir ci soxna Aida Saliou.
Waaye it réussite bi ñu doon waxtaanee da nga ko fee tudd. Ndax ku samp 2019 ak léegi, samp bi tàmbalee yëngal àdduna, tàmbalee yëngal jamono, ba kenn laam-laameetul ak sampoom. Loolu universel Ousmane, da nga amoon tawféex yow dox lu yàgg ànd ak sëriñ bi. Bokk ci ñi sëriñ Béthio jébbal sëriñ Saliou, ni nga ko waxee léegi. 1993 la ñu dem daara juin. Janvier 95 ñu ñibbisi. Boobaak léegi teggi woo tànk. Kon nga fekkee lu bari sa diggante ak sëriñ bi it, muy ay at yu baree bari. Waaye diggante bi nga jébbaloo ci sëñ Béthio ak bi la sëñ Béthio di booleeg soxna Adja, ba ni muy sampe soxna Aida ngeen ànd ci. Diggante boobu, xanaa dox bi wuute na de.
Gaaw, ndax sëñ bi sax moo ko waxal boppam. Ci saayir moom bi mu fi nekkee jiite lépp. Nee na bi mu ñu booleeg soxna Adja Saliou, lañu man bi ñu àndeek soxna Adja ba ñuy dox di dem rek mënuñu ko woon. Ndax li ciy firnde mooy ci jëf ji. Tëngéej rek mën naa ci joxe firnde. Bu ñu masaan am 5 million, 6 million, jàpp nañu daan nañu. Waaye da ngay dem ba da ngay réaliser 20 et quelques millions, bon yëf yi puus na. Bon fi suñu sas daan yem rek, te mbooloo mi fi ne woon ñoo fi ne. Daan jëf 5 million, bon mel na nit ñi li nekkoon ci ñoom di nelaw, bi ñu sëñ bi booleeg soxna Adja, loolu dafa yeewu ci ku ne. Ku daan jëf million, yaa ngay toll léegi yaa ngi diir 5 million. Ku daan joxe wenn nag, yaa ngi ci ñetti nag. Ku daawul am wenn nag, léegi yaa ngi fexe matalu nag. Te loolu yëpp mu ngi réalisé wu ci bi ñu àndeek soxna Adja dëgmal soxna Aida. Bon tànki kanam yi soxna Aida yi mu ngi firee ko foofu. Ci lu leer nañ loo xam ne lu ñu mën a duut baaraam. Ci fànn yëpp mooy yokkute yaa ngi feeñ ci kenn ku ne ci ñun. Loo mënoon bi fi sëñ Béthio ne, ndax jógu fi ba tey. Waaye jëmmi saayaram ji bi mu làqoo boole ñoog soxna Aida, tey jii la ñu gën a man loolu. Bon loolu ma ngay firi ne moom sëñ Béthio jógu fi ba tey, mu ngi fi. Soxna Adja foofu la yóbbu yëf yi.
Waaw, loolu leerati na. Kon yow jàngal nga nu ni tànki tey Serigne Touba day gàcceel ko démbam. Kon mbokki taalibe yi, day mel ni li ñuy wax saa su ne, lu neex du doy. Universel Ousmane, foofu la ñuy tàggatoo ak yow tey, te di lay jox dig daje beneen yoon, ndax kat dox ay at xajul ci ay simili. Faaw jotaay yi di bari ngir mu mën di ko farañ fàcc, ndax li ñu war a waxtaane daa bari. Mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, Seen émission En route vers 17 avril fii leen tàggoo tey, di ñaanal soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te wér, ànd koog soxna Adja Saliou ak soxna Batoor Saliou buntam yi, ñoom ñi nga xam ne ni ñu koy waxee saa su ne, ñoo ñu xàllal yoon wi ba nu ñeme, ñoo ñu taalal làmp yi ba nu ñeme ci mbedd yi. Yàlla nañ fi bokk yàgg ci barkeb soxna Aïda Saliou. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
17 avril, jugal dox ci 17 avril, ci 17 avril, ci 17 avril, jugal dox ci 17 avril.